La neex ngay wax.
Espace beauté, un instant pour soi, et spa.
Koñ bi lañ la fal nga foog ni yaa ñu moom.
Ku xebul sa noos, Alib mooy sa noos. Ku yor sa Alib, kenn daaxu la noos.
Emballage bu bees dañ koy tëjëk tijji, vitamine bi dees gu meew bi. Am naa tuuti cash, dugg ci boutique bi, jàll jaay ma Alib, damay noos ci cere guddi.
Kuy jàngi école foog nga yor sa Alib noos. Sa boolu cere foog nga def si Alib noos.
Ku xeebul sa noos, kenn dàqu la noos. Man maa ngi Alib noos.
Ku xebul sa noos, Alib mooy sa noos. Ku yor sa Alib, kenn daaxu la noos. Ku xebul sa noos, kenn daaxu la noos. Ku yor sa Alib, kenn daaxu la noos.
Delia, chocolat bi gën a neex, yow ñamal ba xam.
Soo bëggee ñam lu neex, chocolat bee fi gën a neex.
Delia, ci biir nekki moo ci man te amu ci morom, ñamal xam ne benn la. Delia.
Sénégal kay leen ñam ko, chocolat Delia mooy boss. Ci biir réew lañ ko defaree, kaay leen ngeen mos.
Pâte à tartiner de qualité nutritive et vitaminée.
Delia, chocolat bi gën a neex.
Yow ñamal ba xam.
Jadida. Pour seeni salade, Jadida moo si mën. Mayonnaise Jadida bii, jaune d'œuf lañ ko defaree ak huile tournesol. C'est de la vraie mayonnaise. Mayonnaise Jadida bii, ku ko ñam tàkkamtiku. Jadida daal, c'est tout simplement le meilleur.
Even Prod. Burgale, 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 yow. Buur nga ci kër ge mbedd mi. Lu la neex ngay wax ni kër gi yay boroom. Jaraafu koñ bi lañ la fal nga foog ni yaa ñu moom. Sa jarbaat nee na lépp moo ko xam, info yi la lay jox. Imaam aki moo na jàkka ji ci waawam ngeen di dox. Ay teg nañ seen mafia ci koñ bi. Bépp xeetu caaxaan ñoo ngi cee waaw. Gale yow buur gale, buur gale yow. Buur nga ci kër ge mbedd mi.
Cheikh, ci loo ne?
Nijaay, ça va, alhamdulilah.
Cheikh, doo bàyyi su ma lay ñëw di la nuyu, di la jox loxo, ngay nekk ci ay du ordinateur maa ko jënd.
Ay diikum wala sudur.
Yow lan ngay jàpp ay diikum daakum daakum serele loolooy la.
Ndijaay, loolu du jot. Joxe loxo moo xew yi, dafa wóoratul. Pour muy clair, Ndijaay, dafa am benn virus bu dugg ci àdduna bi mu tudd coronavirus, te rajaxe na Chine, toj Italie, toj France. Te Ndijaay, fagaru moo gën faju. Joxe loxo bugg ko, feebar bi buggul ngay tufli nit, buggul nga akolaat nit.
Xam nga lu ma lay xamal?
Man lii laa lay xamal.
Da ngay indi ay saafara léegi ci kër gi di ma ko jox. Ah, yow dafa am lobby bu ne sa ginnaaw.
Ndijaay, du loolu.
Xoolal, man colonel Billy sa colonel Apache laa ci yemale.
Ay waa Ndijaay, du colonel. Colonel mu ngi nekk ci brigade yeeg police.
Hey hey hey, man jaraaf ku ma xamul dégg nga ma.
Dëgg la.
Bul yaakaar sama buntu kër gi dama ko ubbi ba lu ñëw dugg ñëw génn. Fii Sida jaar na fi.
Dëgg la.
Ebola jaar na.
Dëgg la.
Est-ce que da nga mës a gis mu dugg kër jaraaf?
Déedéet.
Li ma samay maam bàyyee ba ma téye ko fii ci kër.
Mais Ndijaay, Ndijaay, corona du Ebola, du sida.
maa lay jox.
Ndijaay, Man bu ma lay wax, damaa bëgg nga déglu ma. Man lu lay defaral rek laay wër. Donc bu lu mel nii di dugg si ci sa réew ak sa quartier, man c'est normal man ma aviser la pour yow nga jël say matuwaay.
Mais bul ma offensé. C'est pas normal sa responsable di la jox loxo, di sa kilifa, nga ni doo ma nuyu.
Waaw, mais maa ngi jégalu. En plus lii maa ngi la koy jox nga refuser ko te xamoo njëriñam. Lii lave-mains la, fi mu toll nii moom rek la mën a dimbali ci corona, parce que à tout moment da nga war di raxasu.
Da nga gis samay loxo weex wala da nga gis samay loxo tilim? Man ma am sama chambre à coucher sama biir néeg.
Wallaay.
Dugg sama biir du di raxas samay loxo di kii. Xam nga lu ma lay xamal, yow respecté woo ma. Yow respecté woo ma.
Ay ndijaay, bul wax loolu.
Mais sa passation de service a ngi ñëw léegi.
Ndijaay, li ma la wax nii daa jël lay énervé.
Consigne bi yegg si, amul joxe loxo, amul camax camax, amul ci mbir ci mbir. Ah, y a pas de duggante génn, y a pas de caax bi caax bi nii la, ñax mi ñax mi. Ah, c'est bon, surtout côté jàkka ji, parce que wax naa ko, ah, nee naa leen désormais jàkka ji, ah, dañu yokk budget bi, surtout yow, pour que ñu mën a jënd ay détergent du genre comme ça et tout quoi, parce que jàkka ji ni ñuy duggee nuyoo beeg yooyu, et puis ñaan yi ñu wàññi, c'est pas bien, te fii day joxe coronavirus.
Oui, dimbale leen lu may kaas léegi ngi nii nga ñëw ci indi ci comme c'est la même chose.
Comment?
Waaye gëm leen seen bopp.
Non, mais il faut respecter les consignes. Bul nuyoo, bul nuyoo, bul lamisoo dajale ko gu baxee gi sax dañ koy taxe. Lu leer laa lay wax. D'ailleurs sax dégg naa ñu ni coronavirus bi mi ngi jóge ci benn chimpanzé boo xamante ni c'était un polygame. Benn chimpanzé bu bëri woon ay jabar la fay parc national bu Chine. Chinois yi lépp la ñuy lekk. Ñu rey chimpanzé bi daal di koy def ceebu yàpp. Benn ngénte gu bu fa amoon, biñ ko lekkee ci la ñëpp am coronavirus bi. Affaire bi di propagé wu ci àdduna bi. Mais boo dee OMVS, li gën a wóor mooy nga ni Covid 19.
Ay man dinaa jox.
Ndijaay, kii li muy wax xamu ci dara.
Papa Wemba ne kañ la ñëw Sénégal?
Papa Wemba ki sa kan moo la wax Papa Wemba? Ndax da nga jàpp ni Koffi Olomide laa la wax.
Père, gis nga yow, nga baal ma quoi, mag nga, mais vraiment man faa may dal sa kaw.
Sama xarit yi nekk Toulouse ñoo ma woo ni ma il faut prendre vos précautions. D'ailleurs looloo tax ma ñëwoon ci jaraaf.
Loolu yëpp c'est bien.
Voilà.
Mais da ngaa juum juum bu rëy. Kii li muy wax nii xamu ci dara. Coronavirus mu ngi jóge Chine.
Ni nga respecté sa nijaay ji toog, respecté ma ko s'il te plaît.
Dëgg la, maa ngi jégalu.
Ok.
Je peux continuer?
Bien sûr.
D'accord. Coronavirus mu ngi jóge Chine. Xinjiang. Kooku moo ko jox Wuhan, mu jox ko Kung. Kung moom.
Mais yow booy, li ngay wax nii, c'est sûr que ni loo liir la wala loo créé la? booy yow Eh arrête.
Lii moo am. Je te jure.
Arrête, je te dis arrête. Lii mooy fake news. Nit du fen, c'est pas bien. Te yow da ngay fen. La te day fen.
Xaw ma ci dara man kat, yéen a ko fi indi.
Non, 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 je te dis, ah, day fen rek. Loolu baaxul. Lii bu ko chinois yi gisee déggee, mën nañu attaquer réew mi, tas ka tasax ci benn ngoon, après affaire bi jeex. Coronavirus, je ne pense pas que mu gaaw a génne noonu.
Ngeen def.
Waaye problème dam ni ngay demee set setal yow.
Man yow kii lii nii lay set setalee mooy waxu lan? Mais man j'ai pris mon décision très ferme pour cette maladie. Nga nekk fii di am looy expliquer. Écoute-moi très bien. Dugg naa ci koñ bi, woo naa goxu koñ be, kàcc yi, xale jigéen ñi, jànk yeeg ñoom ñëpp pour le corona de la virus te pour nous éliminer tous les micros.
S'il vous plaît. S'il vous plaît, madame, je m'excuse. C'est pas corona de la virus. C'est coronavirus.
Waaw, mais lii c'est pour les côtés de la femme, moo tax ma ne la virus te man xam naa li may wax.
Féminin dafa am, garçonné am.
Voilà.
Féminin, garçonné bokkul définition. Eh, explique.
Voilà, donc c'est pourquoi ma def lii conjugation de la couleur, parce que blanc dafa am lu muy woote, moo tax ma dugg sol sama yére bu weex pour wan leen propriété, ànd ak nag waa Javel ma daal ñu accompagne ma ci marché bi.
Bien.
Je l'ai dit que ni ku wàccet ci marché, boo yeggee sa kër, balaa ngay def dara raxasul.
C'est bien, c'est bien.
Daara yi joxe naa fa peñe bi. Ni leen teg.
Salaamaaleykum. Yéen a ngi toog.
Eh, fu jóge ni?
Dama doon raxas bagage yi.
J'espère que Javel ma daan nga ko.
Ñetti raxas sax.
Très bien, très bien. Yow moom looy defati ci kër gi, il faut ma koy surveiller.
Mais qu'est-ce qui tu déroule dans l'Afrique? Comment
Feebar bi mooy ravagé. Feebar bi dugg na ci ñun, dem naa ba ci gox bi, taalibe yi fa nekk, wax naa waa taalibe yi ñu raxasu, yalwaan bi jokk la te parce que nit mën na la sarax fikki dërëm, fekk am na corona boobu, fekk téye nga ko, affaire bi di law. Nit mën na la jox ay yi lu ne. Je veux que loolu ça cesse. Je prends tous mes précautions dans les nouvel ordres.
Donc yow sa application boobu, on en a besoin.
Très bien.
À la mosquée. Dañ koy soxla ci jàkka.
Voilà.
D'ailleurs, comme man maay adjoint imam, Je vais lui dire que chaque fidèle buy ñëw ci jàkka ji mu am application bi. Parce que c'est très bien. Application boobu aussi, képp kuy taalibe wala ngay yalwaankat ci koñ bi, da ngay am application boobu, bu lay sarax sarax la ci application.
C'est bien.
Léegi man loolu mën naa ko jël en charge.
Voilà.
Restez calme, restez calme, restez calme.
Voilà.
Donnez tout Dieu nag d'abord. Au la début à la fin. Parce que c'est le Dieu qui existe.
Voilà.
Sinon c'est rien du exister.
C'est pas grave.
Imam bi, man dinaa waxtaan ak moom. Oh, ñaan sax dama xam ne jaratu ko.
Non.
Vocal rek. Ñaan gi na koy def vocal.
Surtout tëfli yi, tëfli yi seen bopp day indi coronavirus. Ndegam tëfli nag mooy indi coronavirus. J'ai pensé fermer les toilettes de la mosquée. Merde. Merde.
Eh.
Ba jàmm lan la?
Merde. C'est fini.
Ndijaay.
C'est fini.
Ndijaay, baatu li daloon ministre de la culture bu France da lay bëgg a daal.
Lu ko dal?
Ndijaay, kooku kilifa la te lii la ko dalee woon.
Yàlla ci Yàlla na ci Yàlla musal.
Kilifa yi.
Restons calmes, restons calmes, on se calme. Que tout le monde reste calme, ah. Ah, ressaisissez-vous, ah.
Waaw, lan expliquer leen.
Non, non, il faut rester calme tout. Bul waxati, bàyyi li ngay def, bul sëqat, bul def dara, reste tranquille toi.
Bu mu bouger, même bu mu bouger.
Waaw, lan moo xew? Lu ma def?
Oui, ma sa bopp dafay metti.
Sama bopp waaw day metti.
Merde.
Sa put bi dafay metti.
Waaw, sama put bi day xasan.
Ndijaay, xanaa kon doo ma ne sa biir bi tam day wañaaru.
Mi ngi daw bu baax. Waaw, léegi lan la?
Alors Collé, mettez-vous en quarantaine.
Il faut pas partir de situation yi demee nii. Il faut rester pour ñu régler situation.
Mettez-vous en quarantaine.
Waaw, qu'est-ce qu'il y a? Première dame, kaay fi ñu waxtaan.
Je sais que tu veux gâcher ma vie. Sama vie nga bëgg a yàq. Mais man nan lay jógee dem di sensibiliser si mbedd mi, nekk li may sensibilisation sama kër la war a njëkkee.
Umpaay. Dimbali ma nga diri ma, génnee ma saak.
Bul jooy, arrête yow.
Sama tànk yi moo bañ génne.
Arrête de pleurer, dinaa régler situation bi.
Évacué ma.
Yow nag, tu vas rester fii, dinaa la cadre, dugal la ci mbuus.
Umpaay, li ma la wax dafa sérieux. Dama ne xaw ma nag dafa la bañ génnee ma saak bi ba pare nga
Bàyyi sa jooy ba ma régler lii.
Waaw, léegi man lan moo ma dal?
Virus bi dugg na la.
Ay waay, bu la wax waxu virus bi waay.
Tu as condamné yow instant tu es condamné. Néeg bi doot na fa, tu vas rester ici jusqu'à nouvel ordre. Je vais suspendre le mariage. C'est fini, jugal, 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 waay, jugal nag yow.
Espace Beauté, un instant pour soi et spa.